Salaamaaleykum très chers internautes de Zarak Vision, ñu ngi leen nuyu bu baax. Donc tey nag ñu ngi seet si ko xamante ne kenn doot ko présenté, ñëw fi nga xamante ne moom mooy Guédiawaye, seet si un grand champion ki xamante ne kenn doot ko présenté, comme ni nga ko waxee, mu nekk Boy Niang, ñu gën ko xam ci Maguette Seck bu école Lutte Balla Gaye. Fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan bu yaatu, parce que gëj nañ ko gis ginnaaw bi mu bëreeg doomu Jalaaw ba léegi. Waxtaan ak moom aussi ci làmb Guédiawaye, parce que actuellement mu ne làmb Guédiawaye aussi mën nañ ne coow li bëri na ci trop ak appréciation yi. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Champion, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waa salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum waa Géejawaay, salaamaaleykum monde entier. Di nuyu làmb, ñi ŋànk làmb ñëpp, di bëggee ñëpp, di wax ñëpp baal leen ma àq, baal naa leen àq, Yàlla nañu Yàlla boole jégal, ñu teew kay déwén déwén. Waaw, loolu laa mën lu may wax pour l'instant.
Tabaski bi noo ko passé?
Waaw, ni ma ko passé mooy comme ni ko ñëpp di passé rek. Waaw, ñëw na si jàmm, jàll si jàmm, di ñuy ñaan Yàlla, xam nga, Yàlla may ñu gudd fan ak wér ba ku ci nekk li nga mébét Yàlla sottil ko. Loolu la ñuy ñaan rek, noonu la demee.
Comme ni ma ko waxee rek, sa digganteeg doomu Jalaaw ba léegi, Boy Niang gisuñu ko, dégguñu ko ci yu bëri, mel da ngaa xaw a loolu, lan moo waral loolu?
Waaw, mais mbër yi bëgg lu yomb rek, mbër yi dañuy bëgg koo xamante ni da lay xool la nga tëdd, te man loolu du ma ko def. Man soo bëreeg man da ngay, boo bëreeg man ba ñibbi di nga xam ne carrément tey dama doon làmb rek waaye daj naa. Waaw, noonu la demee waaw.
Mais sa dernier combat, est-ce que xaar lim diire ñu bëri xaaruñu ko woon, nu mu demee noonu?
Waaw, ni mu diire dina mën a demee noonu parce que sama rakk da si doon bëree, perte làmb jooju. Papa Boy Djiné, Yàlla def na am na combat sax, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mi ngi liggéey lu ko may ndam, mi ngi def lépp. Waaw, àdduna moom xam nga yaa des hauts yaa des bas. Papa lu muy bëgg ci carrière am Yàlla na ko suñu borom defal. Di ñaan képp koo xamante ni yaa ngi Géejawaay bëgg ko am combat, Yàlla na la Yàlla may ndam. Di ñaanal Yuusu sama doom, suma xarit, di ko ñaanal ndam. Waaw, parce que kooku moom bu amee ndam moom xam nga day mel ne man maa am ndam quoi. Mook papa ñaar ñooñu sumay doom lañ, ak Macha ak Dundu ak bépp mbër bu nekk Géejawaay, nekk koo xamante ni xam nga ku naaj xol nga rek. Maa lay ñaanal forever, Yàlla na la Yàlla may ndam. Di ñaanal booy am combat yëpp, Orca suma rak, Yàlla na ko Yàlla suturaal dimanche may ko ndam, parce que booy la boo am sonn na ci combat bi, préparé na combat bi ni mu ko war a préparé, noonu la demee oui.
Wax nga léegi ni adversaire yi dafa bëri ay moytonte, mais fan nga toll? Est-ce que promoteur ñu ngi lay négocier wala foo toll?
Waaw, mais promoteur yi dañuy wax rek bàyyi, dañu lay wax sa diggante yow ak diw rek bàyyiwaat. Mais man dama war a bëre, waruma semer. Man bi làmbu méttee man dama fi nekkoon di reyante ak booy. Waaw, te amul benn booy bu nekk jaar bu ma doon jaarukaay ci yow, amul. Soo bëreeg man saw paree ñaari loxo nga may jox. Kon làmb man daal xam nga mi ngi noonu, Yàlla na bu tuddee sama làmb fi lay yem, fi lay yem, su fu tuddee tamit day konne, day konne. Te maa ngi ñaan nag xam nga promoteur yi jàppale ma pour ma am combat, dama war a bëre. Voilà, noonu la demee.
Ah, bëri na aussi ñu naan ay Maguette Seck gëdd gi mu war a jox làmb dëgg des na lu kàddu yooyu boo koy dégg loo ci tontu?
Waaw, mais gëdd mbër yi nga mbër yi ma bëreel ngay laaj ba xam gëdd bu ma war a jox làmb jox naa ko làmb wala joxuma ko làmb. Ku ma ci bëreel ba pare di nga gëdd bi foofu ngay gën a xam ne sax jox naa ko làmb. Man amul benn booy bu may këll-këllee, amul. Booy yi teg leen booy yëpp, booy boo ne ci man soow ay du ci soow. Waaw, mais fii nag làmb booy bëree da nga war a jaar ci yoon, mais tëb tëb ñu tëbal la, loolu du làmb. Làmb da nga war a am escalier boo jaar jaar ci yoon. Man damaa bëree ay spécial, bëree ay grand combat, bëreeg su may rakk, bëreegu ma ak su may mag, mais bëre naa ak samay morom, bëreeg su may rakk, mais su may mag ñoo ma nangu tamay sens. Mais làmb tamit xam nga loolu mënu si ñàkk. Man nit du ma fay lu may dundee, nit mënu ma ko fay. Man lu may am maa koy may suma bopp. Man sono lu ma kenn ci lenn isam lu ma la musuma bëre làmb ju vide. Kon am na loo xamante ni man xoolal damay jël lépp rek delloo ko suñu borom te xam ne lu jot nag yomb, mais booy bu ma si bëreel dina la lëng yóbbu. Waaw.
Secret bi lan la?
Waaw, li am sens secret bi mooy entraîner, xam fu may yem, topp ma kenn, dugg ma si kenn, dugg ma si débat kenn, doo ma dégg ak wax waxu kenn. Xeex moo ma gënal di wax si nit. Man xaw ma loolu. Su ma naree wax si nit xeex moo ma ko gënal. Voilà, man du ma jëw, du ma wax, du ma dugg lu sama yoon nekkul. Man mbër laa comme mbëri, kenn gënu ma ci baax palmarès, kenn gënu ma ci nekk champion. Xëy na kay xam nga, xëy na jàppale bi tax mu ñuy wax aw ma ko, mais man am naa jom, am naa fulla, am naa fayda si li may def. Waaw, noonu la demee.
Ñan ñooy sa adversaire fi mu toll nii?
Non, samay adversaire làmb ku ma si jëlul nag maa ragal. Man aw ma adversaire ci làmb, ku ne mën naa bëre ak yow si làmb.
Ñan ñooy catégorie bi nga bokk? Ñan
Catégorie bi ma bokk bëri na. Bu làmb waxoon dëgg tey catégorie bi ñoom Ama Baldé nekk fa laay nekk, parce que Ama Baldé man ak moom dañoo bëre mbapat mu daan ma, ku ne bëre arène. Waaw, noonu la demee oui.
Am.
Am na ku fi nekk koo xam te ne fan yi moom mi ngi jàpp booy di freiner di defaral rek, muy le professeur de Lamsar. Kooku est-ce que ñeme nga ko?
Non, kooku bu ñu doon bëree baat ak tontu la, billaay wallaay wa taalaay. Kooku suñ doon bëree man ak moom baat ak tontu la. Moom xam na loolu, moo tax ñemewu ma, du ma jël. Tidiane doo ko dégg mukk ñu ni ko sama avance. Maa daan kéwal, lu tax muy bëre kéwal ba ma fi? Tidiane Faye bu ñu doon bëree su arbitre yàbbee sifflet bi ma daan ko, lu mu xalaat tey xalaat naa ko ci weer yële ci ginnaaw. Suñ doon bëree man ak moom, billaay wallaay, su arbitre yàbbee sifflet bi ma dox ci kawam jàpp ko daan ko.
Ci bëree?
Ci bëree. Billaahi wallaahi wa taalaay, su arbitre nee parap man du ma xeex ak moom, dama koy daw jàpp ji daan ko.
Mais professeur bi ngay waxal ni.
Waaye professeur bi mooy lan? Professeur bi li muy professeur bi lu mu xalaat man xalaat xam naa ko, lu muy bëre man xam naa ko. Moom kañ la doon xam man maay professeur u xale yi, xale yëpp maa leen freiné. Moom bu kañ la doon professeur dëgg mu ñëw freiné ma man, mais boo yëpp maa leen daan. Kon la moo ko teree ñëw bëre man muy jël kéwal.
Est-ce que proposé nañ ko?
Proposé nañ ko man mun a parewul pour bëree ak man. Waaw, mais ñu proposé la kéwal nga jël kéwal. Kon yaakaar noonu kéwal moo gën a nooy moo tax. Mais man de su ma jëlee dootu ko defati. Billaay wallaay, kooku mooy loolu, kooku naxe la, feemu naxe lay def. Da wër-wër loo làmb ji nga public bi yuuxu, loolu lay def de.
Aar bi da koo mën de.
Non, aar bi soo ko mënee da ngay jàpp ni nga daan ko. Man su aar bi nee parab sama diggante man ak Tidiane Faye damay dox si kawam jàpp ko daan ko. Billaay wallaay wa taalaay, si kàttanu Yàlla. Bu ci Yàlla àndee damay arbitre ne prip damay aj sama benn loxo dox ci moom. Moom bëre démb lay bëre te man bëre démb laay bëre. Man ak moom bu ñu bëree woon tey da nga xam ne carrément tin bokkul safin. Maa ko ëpp doole fuuf te lu mu xalaat xam naa ko. Max Mbergane du ko dugal ci man. Barke Alxuraanu Karim. Max Mbergane xam na lu may wax bu baax. Tidiane Faye du ko dugal ci man. Voilà, te sama combat man ak doomu Jalaaw, Max Mbergane doon na rapporté, mi ngi foofu. Tidiane maa ko ëpp doole, maa ko mën, maa ko dàq bëre fuuf. Bu ñu bëree man ak moom bëre suqulee bëre man bëre dëgg dama koy jàpp ba mu dëgër tëral ko. Voilà, su ñu bëree woon man ak moom baat ak tontu lay doon. Saar bi yaa sifle su demul kaw tribune bi ma jàpp ko daan ko. Noonu la demee.
Yaakaar naa promoteur yi ñu ngi leen di dégg. Alors Maguette Seck ban écurie la nekk? Parce que ñu bëri ñu ngi naan gars yi parfois nga nekk Waalo, parfois nga nekk école ba, fan nga nekk?
Non, man fi mu toll nii école de lutte Balla Gaye laa nekk, mais man awma sens frontière ci écurie yëpp. Man booy bu bëgg lu baax, booy ku bëgg doon champion, man sama xel soxla nga ko. Man écurie Waalo su may rakk ñoo fa nekk, su may rakk yoo xam ñoo dëkkandoo, juddoondoo, yarandoo. Écurie Waalo léeg-léeg su ma demee liggéey, ñun ay professionnel lañ. Ku nekk si làmb def ci 15 ans professionnel nga. Man su man kese mën naa pare combat dem bëre ji ko, Yàlla suturaal ma. Mais école de lutte Balla Gaye man fa laa bokk, kenn mënu ma fa génne. École Balla Gaye amul mbindeef ku ma fa mën a génne, amul. École Balla Gaye amul ku ma fa mën a génne, ndax lañ fa joxe laa fa joxe. École Balla Gaye ba muy école Balla Gaye laa fa nekk. Amul doomu aadama boo xamante ni yaa ngi noyyi man ma jëlee école Balla Gaye.
Parce que li jaaxal nit ñi mooy boo jëlee combat presque écurie Waalo nga koy préparé ba combat bi yegsi, école bi li nga fay dem bëriwul, lu waral lool?
Non, su ma amee combat école de lutte Balla Gaye laa koy pare. Man samay làmb léegi soxlaatul ay bëre bu bëri. Man sama làmb soxlawul bëre bu bëri. Man bu dee bëre mën naa ko. Sama làmb doole ju bëri la soxla. Te man doole ju bëri su ma amee combat moom laay dem wuti ji comme ñu ko ñeneen ñi di wuti jee. Saa yu ma soxlaa pour dem école Balla Gaye dem bëre ji, dinaa fa dem bëre ji. Sama booy bu am combat, booy boo xamante ne wax nga ma ko mu am combat, dinaa ko parendoog yow ñëw jàppale la. Loolu laa mën. Waaw, mais man nekkatuma mbër yoo xamante ni chaque ngoon nga dem école Balla Gaye, defatuma ko, du ma ko def. Parce que dama am njaboot, am yeneen ak yeneen yu may doxi. Mais man combat bu ma am chaque ngoon dinaa dem entraînement, moo xam ma dem géej, moo xam école écurie Waalo jege ma ma dugg fa, moo xam ma am temps dem école de lutte Balla Gaye. Mais chaque jour man dinaa entraîner pour combat bañ ma bett. Waaw, parce que man école Balla Gaye ba ma fay nekk, isaa mënu ma lax ba mu mettee dama toog xaar ko fa. École Balla Gaye dama ko gérer, ma metti ma toog xaar ko fa. Ba école Balla Gaye mënoo faa génne cinq mbër te boole woo ma ci. Waaw. Lamine Golo damay dégg ay interview am muy tudd ñëpp, du ma tudd école Balla Gaye. Te man école Balla Gaye Lamine Golo mënu ma fa jëlee. Man maa ko fa tane ci lu ma def école Balla Gaye, maa ko fa gën lu ma fa def, maa ko fa tane. Dafa am loo xamante ni nag isam la dafa ñaaw. Nit koo xamante loolu dafa ñaaw. Man da kenn musuma wax ni ma maa waxal diw wala maa defal diw, loolu kenn musuma ko wax. Sama loxo ci kaw. Mbër bu ko def na wax. Man su ma la bëggul bëgguma la. Su ma paree si yow pare naa si yow. Su ma dundut ak yow jàmm dundu ma ak yow jàmm. Man noonu laay dunde. Mais su ma la bëggee nag jara nga ma lu ne. Waaw.
Mais bañ àdduna, gis nga àdduna daal, xam nga lu rafet doo nga rafet. Lépp loo gis si nettal lay mujj. Kon dara jaru ñaawal. Fii nii wàccu lekkaat ko, gis nañ ko fi, gisati ko fi. Bàyyi naa affaire u mbërëg, bàyyi naa lu nekk, lu ne nga waxoo teewul nga duggaat ci làmb, yooyu taxawul. Gis nga nit loo wax lu nekk war nga ko mën a seere. Man da wax dëgg Yàlla, sama yaay bu ne ma woon bàyyil école bi de lutte Balla Gaye wala ma tàggoog yow, billaahi wallaahi wa taalaahi ma bàyyi école Balla Gaye. Barke Seydina Muhammad. Sama papa su ma ko waxoon ma def ko. Mais man du ma wàccu di lekkaat toppaat ci ay ginnaaw nit di wax loo xamante ni loolu baaxul. Au passage maa ngi nuyu Balla Gaye di ko ñaanal làmb ji mu jëm, soxlawul wax, soxlawul xuloo, daan rek la soxla. Waaw, bu ko kenn dugal ci yenn gaam, Yàlla na ko Yàlla suturaal nag, Yàlla fay ko xolom. Man Balla Gaye su ma defulul dara, nit a ngi may defal dara ndax Balla Gaye. Kon Balla Gaye ñun suñu fierté la. Te moom xam na ni man, moom xam na ma man bu baax, man xam naa ko bu baax. Kon dafa am loo xamante ni xam lu ma la nit ki nga koy wax, am ñoo xam nit ñi nga koy wax, mais jaxase baaxul, wax waxu saytaane baaxul. Nit du doxee noonu. Nit xam nan nga war a doxee, li nga nekk njabootu kinaara nga ci war a doon, jiital ñëpp topp seen ginnaaw. Mais man Lamine Golo du sama entraîneur de, musul nekk sama entraîneur, du sama entraîneur.
Mais attends, lan mooy sa problème ak Lamine? Parce que yow dama la
Lamine laa man du sama entraîneur école Balla Gaye. Te su ma ñëwee école Balla Gaye moom dina xam ne du sama entraîneur.
Mais li problème bi ci yéen
Non, da dul sama entraîneur rek. Man xaw ma nit ngay wax nit lu ñaaw wëlbati ko di ko mel ne koy lekkaat, man xaw ma loolu. Man su ma xasoon ba wax ci Balla Gaye lu bon, fu ñu daje lu bon laay wax ci moom. Mais heureusement man du ma wax nit ci lu bon wëlbati ko di nekkaat ak yow, du ma ko def. Man dafa am loo xamante ni démb nag fi la ma fekk, bu ma kenn wax loo. Te bis bu ñu waxee ay xeexu geeru média, bis bu ma waxee am ñu dar seen gémmiñ. Man wax, man ay wax la ma nit xamewul. Mais nit boo yoree écurie da nga école, nga ne école nga yor ay coach nga, waroo di def affaire saytaane, waroo di def affaire jéebaane, loolu baaxul. Man doxuma ci yooyu. Man sama carrière xam lan lañ ma xame, bëre def fulla, xame wuñ ma wax. Mais Lamine Golo du toog benn yoon école Balla Gaye lim ci mbëri lim ma musul munul nekk. Te moom combat yim ma yóbbu bari na, yim ma yóbbu ñam ma yóbbool xam na leen. Te ñooñu noonu isa xam lu ma la wax, ñim ma yóbbool ñooñu ay champion lañ. Mais kon am na loo xamante ni moo rafetul. Nit ki soo xuloog moom sax wala nga kii ak moom sax war nga téye sa bopp. Mais soo xuloog nit ki rek yor sa làmmiñ di wax wala ngay wër ci média di wax, loolu baaxul.
Mais est-ce que nekkul li ñu la meree? Xam nga sànq wax naa ci li ngay toog lu yàgg doo ñëw ci école bi, ba ma bi ci njëkk may ma ñëw rek. Beneen bi nee nañ am na combat bu mujjoon am, donc da nga toogoon ak waa kër Param 2, ñu joteeg waa kër Daouda Fall, Thiatou Daouda Fall, nga toog defoo benn réaction te yaa ngi toog waa kër Param 2, lan moo waraloon loolu?
Kan mooy Padam 2?
Param 2 moo ne école dit Boy Niang.
Waaw, ñu toog.
Nga toog ak ñoom. Waa kër Param 2 di défier di dëkk Thiatou Daouda Fall ba ñu xaw a jàppante, yow yaa ngi toog à côté, mais Maguette Seck deful benn réaction.
Waaw, mais loolu réaction ban laay def? Man dañ ma mos a dëkk ci làmb ba Thiatou Daouda Fall def réaction.
Mais sa boy la quand même.
Non, sama booy la, te ma sama booy la, te sama booy lay doon. Moom na laaj lees magam. Man boog pour te dire isam école de lutte Balla Gaye, man Yàlla moom mooy fay sama xol. Lu ma fa dund ak nit lu rafet laa dund ak moom. Bu demee lees na laaj lees. Lees am na combat sëriñ, benn sëriñ man maa ko yoot ba dóor ko nangu dàll bi mu yoroon. Ñun boog pour te dire école Balla Gaye ñun xam la nga xam ñun ñëpp benn la ñu woon. Saytaane amul woon, dara amul woon. Mais bi saytaane amee ba léegi la école Balla Gaye ku ne du moytu sa morom. Gis nga làmb xamal la nit mënul yàqal nit. Musoo gis ku bay mango am new. Li nga yéene nit ñi rek moom ngay am. Man sama làmb yu ne dañ may rey, damay ñëw Yàlla teg ci sama loxo, teg ci loxo. Kon ça veut dire que man kon li may yéene nit ñi Yàlla mi ngi ma koy fay.
Mais Maguette, sa boy am nga droit bu ñëwee ci làmb ñu dëkk ko di ko andi problème nga taxaw défendre ko, am nga droit.
Non, man bi muy dëkkanteeg booy bi sax gisuma ko.
Nañ yaag ñoom param yéen a toogoon.
Barke Serigne Touba, booy bi damaa ñëw toog mu toog mu nuyu ma. Man magum mbër laa, nekkatuma di xulool ay mbër wala may xuloog mbër, xalaatutuma ko. Man booy bu ma gis jox ma cër, dinaa toog dinaa waxtaan ak yow, conseil la ci làmb. Ku ma ñoddi leneen nag ma bala nga dem. Man noonu laay dunde. Man nekkuma fii di xiiroog benn booy ndax mbër, non, loolu dépassé naa loolu. Man ba ma si tolloo damaa def loolu, mais léegi dépassé naa loolu. Man booy yëpp samay idole, am na booy am samay idole la ñuy doon. Damay ñëw toog booy mu ne ma yow da nga am jom, moo tax da nga am jom ci làmb, moo tax nga neex ma. Ñu bëri di ko wax. Kon ça veut dire que man loolu du ma ko yàq. Du ma nekk di guerre ak benn booy. Kuy guerre nga dem wut say arme nga guerre. Man guerruma kenn. Man ku ma mën a amal jàmm am ak jàmm yow. Sama combat su jotee nag li ma yor lépp ma def ko ci taxaw xaar. Noonu la demee. Man nekkuma di guerre ak kenn. Man du ma xëy yatu xeexukaayu kenn, xalaatuma ko.
Mais terewul booy bi sa booy la.
Non, kan? Thiat Daouda Fall di sama doom.
Thiat Daouda Fall li ma ko yéene si làmb, barki Seydina Muhammad, lu ko raw lu ma yéene woon lees, lu ko raw laa ko yéene, parce que lees dafa sonn ci làmb. Yàlla def na amu si dara. Kon su ma gisee rakam di ñëw di wut dara, Yàlla na ko si Yàlla jàppale. Thiat Daouda Fall bu dee làmb benn pàcc la, Yàlla na ko jël. Muy keneen ak keneen. Au passage maa ngi nuyu Garga sama doom, di ko béggee, di nuyu waaye ko de lutte Balla Gaye yëpp. Man awma kenn ak xaaj ma seen. Booy bu ci am combat, su ma ñëwee sa kër fi ngay ngemboo laay dugg. Kon awma kenn xaaj ak seen. Man concurrence su ma xuloowu ma, defuma dara. Mais dafa am loo xamante ni dafa naayisul. Gis nga soo yoree ay xale da nga war a yamale. Nga yamale xale yi ñu nekk benn. Mais di am na loo xamante ni rafetul. Nit du ko def. Nit ku baax du ko def. Mais nit koo xamante ni yow bur wi rek nga bëgg. Ñun ñoo ko gën a bëgg bur wi fuuf. Lamine Golo su ma déggee suba na dem attaqué woo sit bu ko neex mu attaqué ma. Su ma attaqué, su ma waxaatee dina dégg moom lu mu dara gémmiñam. Lamine Golo du dërëm. Du course, du course, du dara, du sama course man.
Est-ce que jotul, non, est-ce que jotul tamit ngeen toog waxtaan? Parce que école mooy école mooy seen kilifa.
Lamine Golo amul lu may waxtaan man. Lamine Golo du sama course man. Te école Balla Gaye bu subaa incha allahu rabbi dinaa dem wan ne Lamine Golo man du sama course. Te musul nekk sama course.
Alors ñu wax léegi ñu wax ci 100 pour cent, 100% Guédiawaye bi, parce que gis nañ actuellement gox bu nekk ñi ngi jëmmal seen 100%.
Waaw.
Ak fan yi ñu weesu gis nañ Lirou Diane mi ngi doon jox ay tànk, mais 100% Guédiawaye bi ñu naan mun nañu retrouver waat, mun na nekk wala mënul nekk. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, mais 100% Géejawaay la njëkk am. Lii ma sol nii yëre 100% Géejawaay la. Mais gis nga ay 100% ak 200% ak lépp xol bu rafet ko gën. Am na mbër yoo xamante ni Yàlla na ma Yàlla jéggal barke alxuraanu karim yi day metti rek. Isa xamul lu ma lax baax, mais seen làmb day metti. Parce que yéenewul nit lu baax. Nit soo yéenewul nit lu baax da ngay sonn. Ki nga xam bi muy juddu fekke woo ko, Yàlla def ngeen bokk métier mi. Yow nit dina ñëw tey def ci làmb loo xamante ni yow mi fi yàgg si làmb defu ko si làmb. Gis nga accepté nit ku nekk da nga ko war def. Làmb nit dina ñëw tey isam am ci làmb loo xamante ni yow mi fi yàgg amoo ko si. Loolu il faut que nga koy nangu. Man làmb xam lan moo ma ci ba. Billaahi wallaahi wataalaahi eggale sama ngor ci làmb moo ma fi ba. Mais làmb man apporté lu ma dara, man lu may liggéey maa koy fay sama bopp. Sama combat man ak doomu jalaaw, su ma jaayul sama oto Yàlla bu ma fanaan def ko ci. Jaay sama nag def ko ci. Ngir lañ bañ gàcce. Man bugguma gàcce. Man bëgguma di bëre di génn. Man du ma bëgg su ma bëree génn ku ne ma xujju man la xujju. Ku ma xool ma xool la. Kon ça veut dire que man boog Lamine yow lan la Lamine Golo day tudd ay mbër sax ci école Balla Gaye sax. Diw ay fils de Balla, ay diw ay diw, man du ma tudd. Pour lan? Te man école Balla Gaye mënoo fi génne ay mbër te génne woo moo ci. Musuma def sortie wane yaafus. Ku ñam jël ñam naa jël, ku daan daan naa, ku daan daan naa, ku daanu daanu naa. Kon man école Balla Gaye bu doon ponse la, kenn du ma si génne. Dinaa doon suukar wala ma doon meew, ndax xeex naa ko fi. Waaw. Kon am na loo xamante ni boo jiitee njaboot war nga mën a bàyyi wax ju bari. Mais lépp yow sa wax nga ko bëgg a eggalee, lépp sa wax nga ko bëgg a def. Lamine Golo moomul nit ñi, arrêteel, moomoo kenn. Lii may wax nii nag Lamine Golo laa ko wax. Moomoo nit ñi, dee ma la nekk nit moo ëpp doole. Yow Pikine nga dëkk bëgg a ñëw Géejawaay jaxase ñu ñun ñëpp, loolu mënul nekk. Nañu dimbali ngir Yàlla. Ñun 100% Géejawaay lañ. Man su ma bëree nga xam ni Géejawaay laa dëkk, ndax dama siy def jom def ci fulla. Man Géejawaay fi laa jutoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Man musuñu maa yóbbu ci bis ba ne ma càmbay, musut am. Kon ngalawaay bu wàll yaan boo ñëwee ñu xajal la, da nga war a nekk nit moo ëpp doole. Lamine Golo su ma juumul équipe nationale man maa demoon équipe nationale bi ma demee sama poids mënuñu ko wàññi. Ma ñëw ay guddi lañ ko wooy pour mu dem équipe nationale, looloo ko yóbbu équipe nationale. Yow bëre woo defoo dara bëgg a sonal nit ñi, ñun ñu bëre nga bëgg ñu nekk di ñu jaxase di def say jikkoy saytaane, loolu baaxul. Lamine Golo nag laay waxal, na ma attaqué moom. Su ma attaqué, su ma waxaatee moom ñëpp dinañ dar seen gémmiñ. Na réglé. Moomul nit ñi, fii àdduna la, fii ku mën a yàqal nit yokk sa bopp. Yàlla dogal na lu nit di am ba nga balaa ngay dee bu yàgg. Kon fii lu fu waaye am da ngay xam ne lii nii suñ borom moo la ko jox, ci nit la ko jëlee jox la ko.
Waaw, ba tey ñu wax ci 100% parce que gis nañ Balla, Lac de Guiers bi mu génnee def sortie, Balla génn na wax, Gouye Gui wax, am ñeneen ñoo xamante ne yëkkati nañ kàddu wax ci sortie yi nga xamante ni sortie yi nga xamante ni bëri na, nan nga ko gisee?
Waaw. Ñoom lan lañ wax ñoom? Ñoom lan lañ wax laa sorti yan lan lañ wax? Ñoom li ñu wax kay xaw ma ko. Da nga wax li déedéet, seetaanuma lu jot a xew.
Seetaanoo li jot a xew.
Mais man gëw ma faux type quoi. Waaw. Gëw ma nit di wax nii rek ci làmmiñam, non non, gëw ma loolu. Non, bu ñu defee 100% yoon la. Isa xam nga keroog combat soq bi dama toog ma ne lii mooy 100%, parce que soq 100% bi yemul ci mbëri de, dafa egg ci supporters yi.
Mais ñun Géejawaay Yàlla ñu Yàlla xool lii nag, ku ko dégg borom bopp yi laay waxal, ku ko dégg Yàlla na ma Yàlla jéggal, mais supporters yi ñoo njëkk saytaane. Kii laay demal làmb, du ma demal kii làmb, loolu moo fa war a jeex. Ñun boo génnee Pikine dañ bu ñuy wax Géejawaay la ñuy wax. Kon Géejawaay su muusu Géejawaay di bëre ji sax ñëpp war nañoo génn jàppale ji ko.
Da nga jàpp ne Guédiawaye solidarité bi des na.
Géejawaay solidarité bi des na. Géejawaay am na combat boo yoo xamante ni soo fa demee doo fekk kenn. Am na combat yam soo demee doo fa gis nit. Loolu pour lan? Pikine combat soq bii passé stade musul feesee ni, stade bi dafa fees dell. Kon am na loo xamante ni mooy loolu. Nit ku nekk soo dawalee at avancé woo, war ngaa mën a xool sa bopp, xool lu la teree avancé. Bu dee kiñaan la nga dindi ko ci yow, bu dee leneen nga dindi ko ci yow. Waaw, mais suñu borom soo soxoree dalay bàyyi ba nga liggéey ba jal ko ba mu bëri mu xëy taal ko te doo ci mën dara. Kon nag na Yàlla nañu Yàlla may xol bu rafet. Nit kuy dem rek Yàlla na la Yàlla may ngay xalaatal nit lu baax wala ngay wax si nit lu baax.
Balaa ñu daaneel rek ci tënk, laaj bi mooy ba xam gëm nga ni yow 100% Guédiawaye mën na nekk. War na mën a dem.
Non, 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 man moom ay 100% bokkuma, ay 100% bokkuma, bokkuluuma. Man bokkuma 100%, bokkuluuma 100%. Man sam bopp laa gëm. 100% bi am na ñoo xamante ni xoolal yow dañuy lay dugal ci 100% mais gëmuñu la. Man kenn gëw ma, bañ ma gëmul 2009 la ma kenn gëmul. Soo waxee ñu ne ah làmb da koo raw. Ma reyante 2009 ba 2019 bëri ci 17 combats perte ñaar. Man làmb kenn mënu ma génne ci làmb Géejawaay, kenn mënu ma ci génne. Su ma bàyyi woon làmb tay tay kenn mënu ma génne si làmb. Ku rëy làmmiñ ma rëy làmmiñ. Mais kon àdduna kenn mënu yàqal nit, ku mën a yàqal nit yokk sa bopp. Man de su ma namee yàqal nit fa may yàqalee nit Yàlla na ma Yàlla weer. Su ma namee wax ci nit lu bon fa ma koy waxee Yàlla na ma Yàlla weer. Man lu baax laa xam. Man su ma la bëggul pare naa ci say domaine, du ma dugg say domaine, du ma la wax. Mais ñoo xamante ni yow du lay bañ ba noppi di décourager loo ku la bëgg, loolu baaxul, loolu naayisul. Gis nga ay affaire u écurie, affaire u bëre, affaire kii fii lay yem. Léegi léegi ñu bàyyi bëre nekk si leneen. Mais kon nay rafet moo gën. Mais nekk si benn affaire yow jiite woo lu dul yow genre coach jiite woo lu ndaw nga jiite rek bëgg a wan ni àdduna man maa jiite li, loolu dafa taxaw, loolu taxawul. Man lijjantiwuma nit koo xamante ni yaa ngi dox, lijjantiwuma la. Xam nga kan laa lijjanti? Ki nga xamante ni xam nga moo ma yëg, kooku laa lijjanti. Mais ku ma li yëgul lijjantiwuma la. Man damay xëy su ma jugee entraînement dem jëli samay fëgg jaay di ko jaay. Man bëgguma di sonal kenn ci lenn. Su ma jugee entraînement dem jëli samay dàll wër di ko jaay, parce que loolu rek moo fi am. Nit bu la kenn bu la xeebee yow bul xeeb sa bopp. Man xeebuma sama bopp, sonaluma kenn. Te kuy xaar ma ñëw ne la fëgg la, désolé bu ma la fëggee bu ma dimbali.
Kontaan naa ci yow, ma bàyyi la nga tàggatoo balaa dënn bi di gën a tàng.
Waaw, non, sama dënn tàngut de. Man sama dënn du ma sa tàng parce que sportif laa. Mais damaa bëgg ñu xam ne école Balla Gaye suñ maaseloo xol yi amul qualité mbër bu fa nekkul, amul mbër bu nee nga école Balla Gaye. Mais tey jii mbër da ngay ñëw sax pour jël décision entraîner sax ñu décourager loola. Gis nga fii nii boo yoree ay nit léeg-léeg kii jikkoom dina la neex, léeg-léeg kii jikkoom du la neex, mais boolee sa lépp nga gérer. Mais yow lu la naqari rek nga taxaw wax di tëkku ay nit, ku am combat nga tëkku ko, ku am combat nga lii ko, loolu moo taxawul. Mais na yow Yàlla nga wala yonent te doo ñaar dërëm, loolu moo fa war a jeex. École Balla Gaye looloo fi jeex. Lamine Golo booy bi mu am combat mu tëkku la ni la dal lay daan wala mu tëkku la ni la lii, loolu moo jeex ci làmb. Moom xamul dara, su xamoon dara da wax baaxul quoi, te ma wax loowee su xamoon dara baax na rek. Lamine Golo yow laay waxal, yow école Balla Gaye man mënoo ma fa jëlee yow. Lii may wax nii nag ma tontu yow nga xool ba xam di nga ma jëlee école Balla Gaye wala mën nga ma fa jëlee école Balla Gaye. Man dama fa marqué sama empreinte. Lamine Golo yow laay waxal, yow naa fekk nga. Waaw.
Voilà, mi ngi noonu ah Abdou, mu nekkoon Maguette Seck bu école de lutte Boy Niang. Donc tey moom lañ seet si woon waxtaan ak moom. Donc dënn bi sax xaw na jóg, donc waxtaan ak moom ci làmb.
Sama dënn jugul de. Li may wax nii damaa bëgg mu tontu ma. Li may wax nii moom damaa bëgg mu tontu ma. Moom damaa bëgg mu tontu moo dama waxee ko nii. Nii laa koy waxee pour moom mu tontu ma. Su ma ñëwaatee deuxième nag lay gën a garaaw. Lamine Golo du ñaar dërëm. Waaw, Balla Gaye maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Lac de Guiers maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may combat. Man de barke Alxuraanu karim ku ma su ma la bawee say 18 dama ci dugg. Mais su ma nekkee ak yow si jàmm nga xam ni carrément kii nit ku baax la. Man am na yoo xamante ni man doxuma ci. Dafa am loo xamante ni dafa rafetul. Balla Gaye barke Alxuraanu karim yi amul xolu kiñaan bu muy jàppal nit. Billaahi wallaahi wa taala. Balla Gaye dafa amoon combat moo ko Eumeu Sène. Billaahi wallaahi lii may wax nii ci média laay toog, moom mi ngi taxaw di wax ak man.
Ñu ànd sama benn, ñu boole koog sama benn sëriñ, ñu woo ko téléphone. Biñ ko woowee ñu expliqué, ñu ne ko làmb ji pour mu yàqu da ngay def lii ak lii. Barke Seydina Muhammad Rasulullahi, mu ne loolu da àdduna jaralu ko. Ci laa ko gënee jàpp. Man Balla Gaye, man xam naa moom, xam na ma, man xam naa ko. Te Lac de Guiers xam na ma, man xam naa ko. Man beneen 100%, man gaw ma loolu. Man gaw ma 100%, gaw ma dara. Man xam nga lu ma gëm, ñi ma seqal jàmm, ma seqal jàmm. Ku ci am bis su ma ci mënee ñëw, ñëw ci. Ku am bis mënu ma ci dem, ma toog téye sama bopp. Am naa si droit te loolu laay def. Voilà. Te man mbëru Géejawaay amul kenn kuy taxaw rek gën ma marqué sa empreinte Géejawaay, amul. Man 100% Géejawaay laa dëkk. Fii laa juddoo, fii laa yaroo. Man du ma njuddu jéeri, du ma mbadantaan, fii laa dëkk. Kenn mënu ma fi jële te su ma bëree ñëpp xam ne fi laa dëkk. Dama ciy def fulla, def ci fayda. Au passage nag maa ngi nuyu père ba. Père ba, yow munu ma la fay. Gudd fan laa lay ñaanal ak wér ak wérle. Di la nuyu, di la ziar, di la wax dundal, loo dund doyul. Man de wax dëgg Yàlla, billaahi wallaahi wa taalaahi, manqué wu ma dara. Ndax heure bu ma toogee sama bët xonq, su ma la wooyee nga faj ko. Kon maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Di la wax Mansour mi la Yàlla jox, Yàlla na si Yàlla teg loxo ak mbooloom julit. Yow père ba, yow munuma la fay daal. Koo xamante ni dalay may xaalis ba noppi yokk la jom, di la yokk jom, kooku munuma ko fay. Waaw. Waa di bëggee fii ma defee émission bi, sama kër gi, sama père, sama sëriñ, sama lépp, paa bu baax boo xamante ni xam nga, père Cissé, maa ngi koy ziar, Mara Cissé, di ko béggee, di ko wan ne ko xam nga mooy loolu. En même temps tamit ñaar ñi nga xamante ni man may bërëm mbapat ba léegi ñoo may sotti gàllaaj, Xaadim Mbay ak Sada Sam. Sada Sam maa ngi koy ñaanal, këram laa jóge léegi, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal suma doom, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci lu mu jëm, mook ambulance bu Thiès. Di ñaanal Papa Boy Jinne, Papa Boy Jinne la joor, suma rak la joor, booy bi yaru la, booy boo xamante ni xam nga du sàllalu nit fu mu la gis. Booy boobu daal Yàlla na ko Yàlla suturaal, lu mu bëgg si làmb Yàlla na ko suñu borom defal. Booy yëpp macha Allah, booy yi moom amuñu benn problème. Xam nga ay booy nit yu baax lañ, booy yu nag gëm seen bopp. Te parce que tamit xam nga àdduna moom, xam nga gëm sa bopp rek mooy nit. Man gëm sama bopp moo ba ci làmb ba léegi. Waaw, su ma gëmul woon sama bopp defe naa leneen bu yàgg. Am na ñu ma fi nekk ndooloon, am na ñu ma fekk daw ba ma fi, mais man du ma reculer. Xale bu ci yaakaar ni yaa mën nag ma jël, soo ma jëlee di nga xam ni pomme du moroomu new. Waa di bëggee ñëpp. Waaw, di bëggee Mouhamed doom Père Cissé, di bëggee soxna Père Cissé, di bëggee ñëpp. Waaw, yow Thiandoum, yow moom télé ci télé la lay ñaanal quoi. Yow moom ñi ngi lay ñaanal lépp loo bëgg lu ne Yàlla na ko suñ borom defal. Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Du nuyu waa Géejawaay, du nuyu notaire bi ma nekk, du nuyu waa gàddaay fu ma dëkk. Di wax sama benn booy Calimbeer day bëree le 8, Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam. Calimbeer suma rakk, suma xarit, ñoo dëkk benn appartement buñ dëkk. Fan yi mi ngi rey boppam ci entraînement yi, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di bëggee ñëpp, di bëggee caat bu Waalo, suma doom nga am su ma amee combat si daj ay coono. Di ñaanal boy kii Baye Ma Ndiaye, Yàlla may ko ndam ci combat bi mu jëm. Di bëggee ñëpp daal, di ñaanal ñëpp, di wax ni daal xam nga képp ko am combat de nekk Géejawaay rek, Yàlla na si Yàlla may ndam. Waaw, di wax ni nag man moom ku ma jëlul danga maa ragal. Mbëri nañ ñëw ma defaral leen. Voilà.
Voilà, mi ngi noonu Abdou.
Waa Vision.
Mu nekkoon Maguette Seck, moom lañ seet si woon, waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom aussi ci làmb Géejawaay, parce que jamono ji mun nañ ni yaa palm détails yi xam na ci bëri ak problème yi, ma ànd na ci ay leeral. Donc ñu waxtaan ci waxtaan bu am waxtaan bu am solo la. Di sant aussi tous les fidèles internautes nga xam te ne ñoom ñoo ñuy topp fii ci Jarak Vision ak le grand technicien Abdou. Dinañ jox rendez-vous prochainement ci fan ñu dëgmal ak yeneen invité ak yeneen mbër. Merci.